Wax ndax it nag bëgguma wax ci lu ma xamul. Mais pour dire vrai, maag ñëpp a ci yem.
Ndeysaan.
Te moom kilifaam laa. Bi muy dellu yëguma ko. Ci statut yi laa gis mu dugal ne day mi ngi waajal combat. Benn ko gañee it noonu laa ko gisee. Te loolu mën na ñàkk te la xam nga te moom bëriwul lu muy def.
Te loo wax.
Te duma ci jiital.
Dëgg la, waxtaan ak moom rek.
Waaw, xëy na bu ma woon ak ma yëg ne dafa feebar, xëy na mën naa xalaat ne dama koy wax.
Waaw.
Wital médical ñu reporté ko ba nga tane. Parce que moo gën.
Mën naa ne, mën naa ne, mën naa ne.
Moo gën. Li may wax rek, li ñu war a tàggoo ndax émission bi li ci des bëreetul.
Dëgg la, dëgg la.
Njoon, foo jëm? Ndax gis naa sax nga ne doo tollatu fu may laaj, fu may laaj fan nga jëm, Njoon.
Ba boo dee foo jëm da nga def soo xel ba bëree pare. War a ñibbi su daal see foo jëm, ma ne ko man kër ga laa jëm.
Waaw.
Sama xel lay ne ci loolu quoi.
Waaw, dégg naa, waaw, dégg naa, seetaan naa loolu xale esthétique, man sax esthétique naa ko ba nee sa copain woo ma naa ma mais Njoon bi nit la, ma ne ko xam nga Njoon moom artiste la.
Boo dee foo jëm. Mais ah. Mais pourtant rek loolu pourtant dëgg la mais bëri naa pare bu ma jëm damay ñibbi.
Ah ah, non, foo jëm mooy foo jëm bi ne déggin lay laaj, maanaam boo paree kii koy laaj.
Doo dëgg la, mais instant boobu moment boobu man maa ngi dox dem may laaj fa jëm, ma ne ko man kër ga laa jëm.
Nga ne ko damay ñibbi.
Waaw. Waaw, mooy ko la ma expliqué woon sànq rek, xam nga. Tey làmb nekk na loo xamante ne instant bii nii, xam nga, na meloon bu njëkk, wax dëgg yàlla melatu ko. Na meloon 2010, 2012 ba 9 ba 7 8, ba dëgg yàlla melatu ko instant bii nii quoi. Tey bu njëkkoon tey da ngay gis tey nga bëgg combat dem stade jël ndënd samp, ñu ne eh diw samp na bëgg naa jiw, mais léegi demeetul noonu. Mbër bu nekk da nga am say promoteur. Yaa ngi dégg? Tey boo amul ménagère bu baax pour nga am ay combat yu baax problème lay doon instant bii nii.
Du yomb, du yomb, c'est vrai, c'est vrai.
Xam nga ba pare boo amul mbooloo pour nga am ay combat yu mag yu lii problème lay doon encore. Ndax instant bi promoteur bi xoolatuñ ku champion beeg yaa daan diw ak daan diw, xoolatuñ yooyu, ñoom kenn ñu indil mbooloo ñu gay seen xaalis la ñuy xool. Instant bi loolu moo am ci làmb ji. Xam nga mais man pour le moment nii maa ngi suma entraînement toog jàpp suma ñaambur, képp ku ma làmb booleel pare naa pour bëre ak yow. Mais nag damay wax benn action, ñoom mbëri baale yi nii de Pikine, ay Pikine jàmm gën ginnaaw raay yooyu, du ma taxaw ne jox leen ma benn mbër, du ma ci laaj kenn, mais booy bu ma ci laaj damay bëre ak yow nag na leer.
Waaw, non, booy da waruñu laa laaj sax.
Non, xam nga problème bi, non, dafa am lu tax ma wax loolu, dafa am lu tax ma wax loolu.
Ah ah, ndax booy yu bëri ñoom sa idole la, sa idole la, waaw, yaay seen idole, waaw.
Dafa waa dëgg la, mais dafa am lu tax ma wax loolu. Yaa ngi dégg? Dafa am benn booy bu ma gis démb interview mu wax, mais ni mu waxee xam naa ne kii dafa bëgg a bëre ak man, mais may ni xamal ni man du ma ci laajte ñoom de, mais ku ci taxaw bu bëre ak man taxaw naa bu bëre ak yow. Aha.
Ah waaw, loolu de jaadu na. Xam nga problème bi mooy man li may wax rek mooy est-ce que yow xam nga ne waratoo baisser garde, da nga war di entraîner suba ak ngoon.
Waaw.
Parce que am na ci ñoo xamante ne nii buñ jiitalee defet ñu baleen, mais ñoom dañoo xam ne yow mbër nga, dalay neex rek nga dem tëdd dem entraîner wax maa ko man, mais bëriwul mbër yu arbitre sifflé sax nga sëkkatal leen ñu taxaw.
Sa dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag bu la dalee da ngay xam ne am nga cër ci làmb ji, li ci des nag yaa koy mottali.
Ama ko loolu dëgg yàlla moom même combat mbër yi nga xam ñoo ma daan sax nan xool samay combat ak ñoom, amul kenn koo xamante ni dox na sama kaw, amu ci.
Ah ah
Mbër yi nga xam ñoo ma daan laa la wax de, amu ci benn mbër bu ñëw attaqué ba dox sama kaw daan ma, amul sama ci làmb ji amul. Man kay bàyyi ñëw, yaa ngi dégg, andi action yu bari rek, yaa ngi dégg, demee tàng tàng rek ba ñàkk combat, xam nga. Mais pour le moment nii instant bi wax dëgg yàlla moom moo li ma la waxoon sànq rek, tey dama am encadrement ñu ne sama ginnaaw, amuñu si baam ko dara lu defal li nga def. Ñooñu instant bi lépp lu ma wax loolu laay def, ba mu des bor bi sifle an yaral, loolu moom kenn moo conseil àdduna man ma solo amul attaquant la. Xam nga may sant bu baax a baax suma papa, suma kilifa, suma lépp muy Tahirou Sarr, yàlla na ko yàlla aar, yàlla sàmm ko.
waaw, ñu ngi koy ziar ndax di ko kontaane, ndax genn golo gudd na mais loo ci laal borom yëg ko.
Yaa ngi dégg? Aha. Walaay dëgg la.
Man du lu ma defal, mais yow ku la defal man la defal, yow ku la defal man la defal, waaw, ku la defal rek man la defal, waaw.
Ndeysaan. Walaay dëgg la, walaay dëgg la. Te nit ku baax la, ku am yërmande, nit ku oyof, nit ku mën social.
Ndax man xam naa ni nga mel say waajur, day métti sax nga dem jël avance ngir ñoom, doo tala entraîner, mais ordonnance du ma koyti fenn te man lañ am.
Wallaahi dëgg la. Waaw, dëgg la, walaay dëgg la, dëgg la, dëgg la, ndeysaan dëgg la.
Ku loolu boo ko defee say waajur na la leer ne di nga am mujj gu baax, waaw waaw.
Waaw, lu war nga wax nga nag loolu moo des sama waaju tey, yàlla moo la fay tey suma kilifa, suma lépp muy Tahirou Sarr, moom it mu jël ma def ma comme doom bi ma jur. Dama fay wax ne ma yaa ngi Mouhamed sama taw baa ma yoon yéen a yem ci man.
Ndeysaan,
Loolu la may wax wallaahi, di ma yëg di ma sentir ma soxna Marème, soxna Jeynaba ak doom Mouhamed, xam nga ñoom ñëpp kër ga bàyyiwuma kenn, ay rakkaam Siraja, ñoom Tidiane, xam nga ñoom ñëpp ay nit ñu baax la ñoo xamante ni famille bu baax la. Bi seen papa génnee àdduna dama dem Fuuta ànd ak Tahirou, ñu dem Fuuta bi dencee papa ma toog foofu, Tahirou ñibbisi, ma toog fa ay fan doog a ñibbisi waat. Muy ñun bokk ci famille bu baax, parce que bu ne diw baax na ndax mbokk yaa ko wax.
ndeysaan.
Tahirou Sarr tey social bi muy def di ko def bàyyi ci ma Samba ba dem ci ay mbokkaam la ko njëkkee, ay mbokkaam la njëkk a jàppale. Kon yàlla na ko yàlla aar, yàlla sàmm ko ci barki Seydina Muhammad.
Amin waay, amin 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 amin.
Sa papa Babacar Diop yàlla na ko yàlla aar. Jiba nag day xëccoo meer caara yi, mooy nit ku baax Jiba.
Yàlla sama borom defal ndam. Man Baye Mandione maa la ñaanal loolu, ndax naan gennu golo loo ci laal, xam nga nu koy waxatee sax.
Loo ci laal borom
borom yëkk. Ma mais may préparé combat.
Gis naa yow yow moom Yow moom muy Ablaye Diop ak yow ku la jàppale da ngay Diw nangam.
kër ga jàppale ma. Dama koy wax. Man du ma nëbbatu de. Man ku sonn ci man ma sonn ci yow. Man loolu laay dundee. May gërëm Ablaye Diop, monsieur le maire. Mais Jiba, yàlla na Yàlla sama borom defal ndam. Man Baye Mandione maa la ñaanal loolu. Yaa ma yëg, yaa fa ñëw avant combat bi, ma bëree pare mu ñëwaat fa defal ma ay teranga. Ba ci dem ci kër ga bi ba bi muy préparé élection yi nii, li mu ñëw kër ga après cinq fois ci muy préparé. Bëgg a laaj dëkk tey muy caaro yi. Yàlla na ko Yàlla jàppale ak ku ñu wax El Modou Ndiaye, ñi xëccoo maire bari na caaro, ñoom ñaar kese ñoo yëkk seen wërsëg jàppale ma, déplacé wu jàppale ma ñoom ñaar. Yàlla sama borom may ndam. Yaa ngi dégg, may gërëm Abdoulaye Diop, monsieur le maire, ginnaaw la Yàlla ko Yàlla sama borom aar. May gërëm Baye Mandione Fora, suma doomu ndey lay pata, jàpp na ci combat bi, Yàlla na ko Yàlla sama borom aar. Ñoom Michael Fora, xam nga, may gërëm bu baax waa Caaro yi, jàmm gën, Lamsaar, Yoof, Malika, Tëngéej, maanaam dëkk lébu yëpp maa ngi gërëm ñëpp afru dëkk lébu yi. May gërëm suma doomu ndey Maguette Faye, yéen la nekk. Combat bi dafa ma jël yóbbu ma ci kër, xam nga, wut ay kilifa yu bari feneen ay millions pour ñu jàppale ma. Yàlla na ko Yàlla sama borom fay ci barke Seydina Muhammad ak Samba yi.
Waaw, Sam, waaw.
Samba yi Fall sonn na ci combat bi trop. Ñoom Ablaye Touré, yaa ngi dégg, ñoom Mo Samb, ñoom ñëpp vraiment, ñoom Mor Mbaye, xam nga, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla sama borom jàppale. Yow moom Père Max benn affaire quoi. Serigne Gueye jës nag. Sama doomu day, sama grand, sama la ba yar ñoom Père Mo Sall.
Foog ma gis ko ma day dugg si dajeeg man ak Ñas.
Non, nit ñu baax ak noonu, wallahi nit ñu baax ak noonu. Même sama père Maxu la bëgg mu lay nuyu ndax da déggante tey suba rek. Ma ne ko yaa ma invité, mu kontaan trop quoi, père Maxu.
Borom baax la.
Waaw, mu lay nuyu bu baax a baax, xam nga.
Baax la.
May gërëm suma soxna bu baax, sumay doom, xam nga, ñoom ñëpp. May gërëm waa kër ga, sumay doom yi bàyyi ñoom ma jigéen Baye Diop. Ñoom ñëpp maa ngi gërëm ñoom Maane Adama, bàyyi ma kenn, bàyyi am junior suma rakk la. Jógee si combat am defet, maa ngi koy encouragé bu baax, di ko wax ni làmb moo demee noonu. Xam nga li ñu naan li ma waxoon Siteu sànq rek, ma ne Siteu combat MMA bi moo koy def mbër, waaye sama rakk yi nag combat bii mu daanoo moom Ndiaye Tine moom moo koy def mbër. Ndax xale bu ndaw la, ñàkkul dara, li si kanamam moo ëpp doole quoi. May kontaan bu baax di la gërëm. Yàlla sama borom jàppale, Yàlla taxaw la. Ousmane Noël Dieng jàppale sama combat, Yàlla na ko Yàlla sama borom fay. Yàlla aar la, Yàlla taxaw la. Père Max, yow moom làmb kase nga. Wallahi émission ñi def émission làmb bari na, toujours ma wax ko. Waaye sa émission boobu spécial la, wax dëgg Yàlla. Ndax da nga kaa dund. Di waxtaan ci loo xam dafa ne ci yow nag. Bokkul ak man ma jógee fee rek làmb xew ma ñëw def émission, bokkul quoi. Mais Yàlla la Yàlla aar, Yàlla sàmm la, Yàlla taxaw la ci barke Seydina Muhammad.
Ñoon ñu ngi lay kontaane, yow borom baax nga. Gis naa barki démb Xadi Taal, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Oh, Yàlla
Ma gis benn copine am ñëw ci dëj bi Di jooy, nga jooy ba mënoo téye sa bopp.
ndeysaan ndeysaan. Non, taala Handicapé taala.
ñëpp nañ joon, xol bi dafa woyof. Ak taala.
Ndeysaan, Yàlla
ndeysaan. Mais àdduna moom noonu la tëddee.
Billaahi.
Li naan ko matal dem, Yàlla du bind ci 10 rek ci juróom benn.
Wallaay dëgg la.
Ñoo ñëpp Yàlla xare aljanna.
Amin waay, amin.
Élection yi ñuy ñaan Yàlla def ci jàmm. Mbër yi, leçon yi ma leen jox mooy ku ci doon gros bras, bu la kenn di xeexloo wala ngay lor kenn. Nañu am fulla. Am na ci ñoo xam ne politiciens yi soxluñu leen, seen doole lañ soxla.
Ndeysaan ndeysaan.
Ndax am na ci ñoo xam ne buñ foloo, buñ la rombee seen bureau sax nga gis leen du yomb.
Yow am na koo xam ne Souleymane Ndiaye moom mooy SDD yoon naataange aéroport ne Sénégal, moom la ko président Macky Sall yor, moom la ko président Macky Sall jox. Mais par rapport ak combat bi dafa ma woo, jox ma xaalis bu bëree bëri, jàppale ma. Mais tey mu ngi Casamance di xëccoo maire Goudomp, Yàlla na ko Yàlla sama borom jox. Mais tey bu ko neexoon mu ne Baye Mandione jàppale naa ko ci combat, fu mu jëm sama wet lay nekk.
Ndeysaan.
Mais deful loolu tey. Mais tey politiciens yi bëri ku la si jàppalee 100 francs, yaa ngi dégg de, élection bi ñëwee da lay teg sama wet. Ku ma saaga xeexal. Ku ma dóor fayul. Noonu nit ki boo jàpp na jàpp ngir Yàlla ak yonte bi. Kon nag Souleymane Ndiaye, Yàlla sama borom aar soxna Ummu.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp, sa grand wilaan, ñoom ñëpp maa ngi gërëm famille Ndiaye bi, Yàlla sama borom aar quoi. Mais élection yi moom ku ci boo ngeen demee xel bu baax a baax.
Demee xel rek,
Nga ñoom politiciens yi buñ paree ñoom ñooy dem naan ataaya.
Ñooy ànd. Bu ñu naanee café.
Lekk lakk seen jën.
Ñooy bokk fa ñu naanee café.
Mu ngoog bu kenn tax ngay reyante ko xuloo, wallahi.
Waaw. Di ñaan rek ñu def élection ci jàmm. Yàlla def ci réew mi jàmm.
Njaxat Njaay mu lay nuyu si Njaxat.
Waaw, Njaxat maa ngi koy ziar. Moom suñu frère la, suñu xarit la.
Mooy woo nii. Ndeysaan.
Te lu dul jàmm, jàmm ko gën. Jàmm moom gisuñu ko lu ko gën fii, gisuñu lu ko gën yow mal xiyam.
Wallahi dëgg la.
Kon Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amiin, amiin,
Di wax nag lu ci rafet bu borom bi la.
Wallaahi.
Lu ci ñaaw jaam yu xeeb bi moo bëggoon ñu rafet. Njon di kontaan ci invité la nga ñëw.
Jërëjëf, ñoo far.
Moo tax bi mu jàllee ñu ne nañ ko dalal.